Mbokki jullit yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñoo ngi sant Sëriñ Tuubaa, di nuyu ñi fi teew ñëpp, baal ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq, seeni jox kàddu ndigal, waxtaan ak mbokki taalibe yi ci li nga xam ne bis bu màgg bi nga xam ne moo nekk sunu kanam, ci lépp loo xam ne sabab la, muy bisu Magal Tuuba. Bis boobu nag bis la boo xam ne Sëriñ Tuuba moo ko digle, moo wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, saa bu bis bi ñëwee nag ma ci santale Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Waaye day bis bu rëy boo xam ne itam ci la génne woon dem ca tukkeem boobee nga xam ne mooy tukkib géej gi. Ndax mu ko waxee woon ne am na ñaar yoo xam ne moo sabab mu génnoon dem ci tukki. Sabab bi ci njëkk mooy sababu saahir, beneen bi di sababu batin. Naka jekk àdduna noonu lay doxee, lépp loo gis ci àdduna zahir la ak batin. Nga xam ne ba zahir si nekkee ci kaw it am na batin bu nëbb ci biir, waaye bu batin bi nëbboo ci biir it zahir si feeñ na ci kaw. Kon génn gi sëriñ bi génnoon fii dem ca tukkeem ba, sababu saahir la ak sababu batin. Sababu zahir si mooy tooñ, tekkiwul ne tubaab yi génn gi ñu ko génne woon yëpp ko ci géej amuñ ci responsabilité. Ah kay, am nañ ci responsabilité bu mag, ndax foofu tubaab yi tooñ gu méttee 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 lañ ci tooñoon sunu sëriñ ba, ndax koo xam ne defut waxut, ñu génne ko yóbbu ko ay at yu yàgg, ñu ko jëwriñ waxe sànq, xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat la wax, ne samay kër wéet na, sama njaboot tasaaroo nañ, dara warul ko dul tagg may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu it lenn la ci sababu baatin bi nga xam ne moom sëriñ bi ci boppam sax wax na leen ne tooñ ngeen ma, wax na ne zalamtumul abda allazi la yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim. Tooñ ngeen jaam boo xam ne du fay mukk ngir boppam. Sëriñ bi mësta fayante tubaab bi ci tooñ goo xam ne dafa jëm ci boppam, waaye nag saa buñ ko daan tooñ, buñ daan tooñ Yàlla wala yonent bi jaarale ko ci boppam, ci jëmmam ji, moom day jóg ci sensé moom jëflante ko ñoom ba ne ko. Waaye buñ ko saan tooñ tooñ goo xam ne ci jëmmi boppam la, daawut fayu. Loolu tax mu wax ne zalamtumul abda allazi la yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim. Wax ne axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu bala. Génne ngeen ma sama kër ci lul ci anamu ci lul anamu dëgg. Waaye nag li wajhi man anhu afa baxda jihaadin wa balaa in daxafa wala doxafa, déggal naa leen bépp tooñ boo xam ne tooñ ngeen ma ko mu jëm sama jëmm ji, waaye nag bépp tooñ boo xam ne dañ ko tooñ Yàlla wala yonent bi bëgg ko jaar la ci man, su boobaa nag dinaa am nu ma def ak yéen. Kon loolu moo taxoon loolu bokk na ci sababu zahir yi si nga xam si moo waral ñu génne ko. Ndax ku ñuy wax Sëriñ Mor Xari Buso nee na Sëriñ Tuubaa nee na ko biñ ko génnee fii yóbbu ko ca Ndar, boo nañ seen yitte moo doon faat bakkanam, ndax lañ njëkk xalaat bu njëkk am mooy nañ ko boole gaynde. Te gaynde booba tubaab bi dafa amoon gaynde yoo xam ne saa buñ bëgg a faagagal nit ku baax moom lañ koy boole, waaye gaynde gën a soxla. Wax na ne dañoo woo ab soldaar ne ko yóbbu ko ci biir bi kaaf googu nga xam ne fa la ñu yóbbu gaynde, nee na mu jiital ma may dem, waaye bu ma dem ma taxaw di xaar ndigalu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tubaab ba jàpp ne ragal wala ak ñàkk a ñeme moo tax.
Nee na moom mooy buux naan ma dugal ginnaaw da ngaa ñeme de. Waaye nee na fa mu waxee loolu rek, gaynde gi ne bëri rek daal di romb tubaab, daal di romb sëriñ bi, daal di fàdd tubaab. Ba mu ko fàddee, nga xam ne li ëpp jëmm ji da ko xewlu. Nee na nag fa la ak ragal ak bàyyi xel tàmbalee ci ñoom, ñu xam ne ragal sëriñ bi, ndax la tax mu romb sëriñ bi dem fàdd tubaab am na lu tax. Loolu nag waral na bañ demee ku nekk di indi sa xalaat. Ñi naan nañ ko téye fii fi Ndar, ñu ne bi ñu ko fi téye de, murid yi fii lañu def ab dëkkuwaay. Ñi ne kon nañ ko génne. Waaye xam nañ ne génne ki tamit du solution. Astaghfirullah azim. Ñi ne dañuy wax ne nañ ko génne, nañ ko rey. Waaye ñi ngi doon bàyyi xel na rey gi mënta nekk. Waaye ba ñu waxtaanee ba ñoom ñëpp ñu dëppoo ci ne nañ ko génne, ci la waral ñu génne ko. Dem nañ sax ba xamal ko ne ko defoo dara nag, waaye dañ la bëgg a génne ngir bëgg laa faagaagal. Te loolu day dëppoo li daloon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, aaya ba: wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul maakiriin. Dafa mel ne aaya boobu dafa tatbiiqu ci mbiram, dafa mel ne aaya boobu dafa tatbiiquwaat ci mbirum sëriñ bi. Diggante boobu nag ñu àtte ko fa àtte boo xam ne àtte bu jàng la, àtte boo xam ne àtte ku nar a tooñ la, diggante ñetti nit wala ñeent ñoo xam ne ku ci ne ëmbal nga sëriñ bi iñaan ak xol bu bon boo xam ne jéggi na dayoo. Te ka ci gën a fës mooy ka yoroon mbirum àtte ba di ku ñuy wax Louis Mouttet ak kañ daan wax Merlin, nga xam ne moo yoroon mbiri politique yëpp ci jamono boobu, ak kañ daan wax Leclerc, nga xam ne moom lañ ko yebaloon ngir mu koy jëli, ak lenn ci Sénégalais yi nga xam ne si ñoo fa nekkoon, te ka ci gën a siiw di Fara Biram Lo. Kon loolu bokk na ci sababu saahir si nga xam si moo tax waraloon ñu génne woon sëriñ bi yëpp ko ci géej gi. Waaye nag am na li ñuy wax sababu baatin, lu mel ni li mu waxoon ne sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon mën nañoo wax ne sëriñ bi dafa yàgg bëgg wéetal Yàlla sunu borom, yàgg bëgg, yàgg koo bëgg a jaamu. Waaye Yàlla natoo ko fépp fu mu bëgg a dem, fu mu dem rek nit ñi dañu fay bari lool. Te loolu bokkut ak mënta ànd ak li muy wut ci Yàlla. Moo waroon mu daan tuxu fu mu dem, bu ko fi nit ñi fekkee rek mu tuxu dem fa ci des. Nga xam ngeen ne bi mu tàmbalee Mbàkke Kajoor, diir bu néew la fa am ginnaaw Maam Mor Anta Sali, nit ñi di walwali bor bu ne. Mu jóge fa ñëw Mbàkke Bawol, ginnaaw ba dafa jóge sanc Daaru Salaam, ginnaaw bu mu jógee Daaru Salaam ci la sanc Tuubaa. Waaye Tuubaa googu itam ba mu fa nekkee mbooloo mi bari lool, ñenn ci seex yi commencé wàcc di am ay soxna, di am ay doom, nit ñi commencé bari. Te la fa jóge nag daal dem Mbàkke Bari, nga xam ne fépp fu mu dem rek, fu ko nit ñi bëgg a fekk rek mu tuxu dem fa ci des. Tuubaa googu sax wax nañ ne kori ga ko fa njëkk fekk, kori ga ko fa mujj fekk, astaghfirullah, nit ñi dañoo bari lool. Xam ne deram bi muy jullee dañ koy xëccoo ngir bëgg koo lal, ba am ñu ci xeex sax. Mu leen di wax ne sama der bii de, déwén ci heure bi dinaa ko lal foo xam ne kenn ci yéen ñi du fa egsi, kenn ci yéen ñi ab doxam mënu fa àgg. Wax nañ ne ca déwén sa fekk na ko ci biir géej gi. Wax nañ ne ca déwén sa sax kori ga ko fekk ci Gabon, nee na ba ma xëyee wala awma dara lu ma génne moom ko tasa kee la way def ko moom koor. Waaye wax na ne bu ma amoon ma génne moom ko sax mu dox. Kon foofu taroon na lool. Nga xam ne wax na ne ba mu xëyee ci bisu kori ga ko fekk ci géej gi, nee na damaa xëy di xaar nit ba xam dinaa gis kuy julli, waaye xam yàgg gisuma kenn kuy julli. Nee na ba ma fa gën a yaatu ma laal sama der bi, xool penk, xool sowu, xool sama ginnaaw, xool sama ndeyjoor, gisuma kenn. Nee na ba ma kàbbaree di ñaari waxambaane yu jigéen ñëw taxaw sama kanam, Su ma kabaree ñu ree, su ma taree ñuy ree, su ma rukkooxee ñuy ree, su ma sujjootee ñuy ree. Nga xam ne ñoom mosuñoo gis kuy julli, mosuñoo gis kuy def dara lu xeetu ak jaamu Yàlla. Nee na noonu ci kore googu ci noonu laa jullee ci weetaay woowu mu wéetaay ak xumbaay wa amoon ca kori gama mujj fekk Tuuba. Wax nañ ne it foofa yóbbu nañ ko fa ci bërëb boo xam ne ni ko sëñ jëwriñ waxee léegi, ku ñu fa yóbbu boo fa yendoo doo fa ba dangay faatu, boo fanaanee balaa bët set nga faatu, ndax aw metti ak tàngoor ak lépp luy lore. Mu jaayante woo ngir bëgg a dimbali xeet wi. Kon bu nu amee ngor ak jom, bisam bii nga xam ne moom lañ dëkkmal, nañ ci xar suñu tànk tubéy, nañ ci jaayante comme ni sëriñ bi jaayante woon ngir liggéeyal Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ngir ràmm ñu ñi ñëpp. Kon loolu it lenn la ci li nga xam ne mooy sababu baatin bi. Ba tey it bokk na ci la mu wax ne walam azal munsu xaqaltu taliba maarifatan billahi jalla qaiba fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yadi'a humri attaaba li xusni sannin qaada lixtisaaba xatan saraftu aama jaysasin ila xidmati xayril aalamiina ila. Loolu it li mu wax ne musuma deñ di sàkku Yàlla, musuma deñ ci jug jël yoonu Yàlla di ko wër. Dox naa ci bunti wali yu bari ak boroom xam-xam yu baree bari bari di sàkku Yàlla, waaye ci atum jaysas ci la ma Yàlla xamal ne li ngay wut yaa ngi ko mën a amee ci liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ba mu ne càpp tukki ba mu xam ne jaar ci tukki bi ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na ci am li mu bëgg. Loolu it day bokkaat ci sababu baatin bi. Ba tey li mu wax ne wa azhara al xidmata aama jaysasin wa qalbuhu admaraha min asasi. Waaye li ci gën a siiw ci sababu baatin bi mooy li Sëñ Abdul Ahad Mbacké nettali woon, wax ne sëñ Bassirou sax dina toll na ko ci Minanul Baaqil Xadiim, wax ne sëriñ bi bi mu njëkkee gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Tuubaa dafa mel ne ab rido moo dox seen diggante, xam ne gis ba xaw dese naa leer leer noonu. Waaye mu wax ne mu gis ahlu badrin ñu nekk ci ginnaawam, waaye gis ba gis bu leen lool, mu sakku ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dafa bëgg bokk ci mbooloo moom. Ci la Yonent bi ne xamal ne ko ne ñii kat bokk ci yombut, ndax li leen may lii mooy dañ daan jëloon seen jaasi di xeex di tuurante ay deret ngir taxawu lislaam, te fii mu toll tembe tuur deret jeex na. Daanaka waaye nag seen maqaama ak lii ñu am bokk ci ñoom moom faatu nit mën na koo am, daal di sartanteeg moom. Waaye ca la ko xamal ne ruugi de sakkuwuma ko bay binduma ko ba xam lu mu attan lu mu attanul, waaye nag su ma wóoree ne ruugi attan na ko de jom ji mën na koo def. Ci la jaayante takk ndigam liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dugg ci àll bi ba ku dul moom moo la féete kaw, ku dul sëriñ bi rek, mbindeef mu Yàlla bind ku dul sëriñ bi ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sëriñ bi la féete kaw. Kon ñun ñi nga xam ne ñun ñoo am wërsëg yi nekk ci ak ronam, nga xam ne bari na ci murid yi ñoo xam ne boo toppoon seen càll la day dem ci moom, ñenn ñi boo toppee seen càll la sëriñ bi moo tarbiyee seen imaam. Sens bu rëy rëy lay am, donte àdduna bi am nañ sens, Sénégal gépp am nañ sens ci jamono gi ñu jamonte moom, waaye ñun ñi nga xam si borom dañoo tànn ci biir tànn bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole jóg sëriñ bi, am nañ ci sens bu rëy rëy. Kon li ñu war mooy góorgóorlu, lépp loo xam ne sëriñ bi da koy tere ñu daw ko, lépp lu mu digle ñu def ko. Màggal gi nag moom doonut loo xam ne daa jaar fenn, sëriñ bee ko digle boppam direct. Kon ñu ci def luñ mën ak luñ mënut, ñoo ngi ci soññ suñu bopp di suñu mbokk taalibe yëpp, ñoo ngi jégalu ci kàddu yi bu baax a wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.